Mooy kiy wax ni ko Yàlla mayee xam-xam muy wax, ñiy déglu yi noonu lañ toogaalee xam-xam ba nga xam ne sër bu ñaw rek mën nañ cee njàmbaas, te day tax sër bi gën a taaru ci ñi nga xam ne ñooy déglu. Kenn ku ne boo seetloo waxtaan bi ñuy dem, bëri na ay bunti xam-xam yoo xam ne ubbeeku na ci yow. Loolu nag warta tëjuwaat, da nga koy liggéeyee rek. Boo ko liggéeyee di nga ci gisaat yu baree bari yu ubbeeku te lépp sa njariñ. Boo seetloo pays bi, li ëpp ci li ñuy waxtaanee mooy waxtaan rukk, wax nit ñi lu leen indi. Loolu yaatu na lool, ñim jàppandal ci ñoom bari na lool. Waaye bu ñëwee ba wuyu si nag kàddu yoo xam ne moo ñuy dimbali liñ ñu jox ñu jëriñoo ko, yooyu itam lu ama am solo la, te moom lañ fi dégg. Maarifa daa am lu mu war a jur, loolee mu jur am lu mu war a jur, loolee am lu mu war a jur, loolu nag ñu war koo sàmm. Noonu lay demee. Mi ngi mel ni ki am tool rek daal di ji, mais jiwul ngir ji rek, waaye lim ji day xaar mu meññ. Su ko defee lim meññ it day xaar mu ami doom, doom yooyu moo koy jëriñ dëgg-dëgg jëriñ, waaye du njima. Boo seetloo maarifa dafa mel ni xam-xam la bu ñuy ji ci yow. Xam-xam boobu ñuy ji ci yow, li fekk jurul tawhid, jàppal ne amul la benn njariñ. Sax gi mos na koy wax bu yàgg ne am naa maarifa, maa ngi wuti tawhid. Mu ne loolu du maarifa, ndax maarifa su fekkee jurul tawhid du maarifa. Nit ki xam Yàlla ba noppi mënta wéetal Yàlla, kon xam Yàlla gi baaxul. Loolu mooy yor naa alal ju baree baree bari te mënta faj benn soxla, mënta jënd dara. Loolu la nga cay daal di teg ca saasa mooy waaj yor dara, donte nag compte mën naa fees dell, mooy ki naya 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 nay ba alal ja du ko laal, da koy jaam. Kooku ñi ñàkk ko tane, parce que xëy na bu ñu amoon duñ mel ni moom. Moo tax ñu ne ki am xam-xam te jubut, ki am xam-xam te wéetalul Yàlla, ki am xam-xam te ragalul Yàlla xamul dara. Saay benn wax na ko sànq, Sëñ Tuubaa bind ko. Ki nga xam ne ragalul Yàlla bu jeexaloon mbooleem fànni xam-xam, laysa bi aalimin, kooku du boroom xam-xam. Te bu ñu nee mbooleem fànni xam-xam, maarifa mi ngi ci biir, ndax maarifa xam-xam la, dafa am lu mu war a jur. Loolu nag di ko bàyyi xel sa diiru dox lu am solo la. Bàyyi saga laal na ko. Tawhiid kàddu la, dafa am lu muy tekki. Li muy tekki da lay yóbbu ci dund. Bu fekkee dundee nga ko tey wër, dundee nga ko tey wax lu dul dëgg, dundee nga ko tey sàcc, dundee nga ko tey jëfandikoo loo xam ne leer na la ne képp ku mës a wéetal Yàlla wéetal gu wér seexlu woon na loola, kon war ngaa xam ne ni nga koy dundee baaxul. Sa tawhid bu la ñimeloo lu Sëñ Tuubaa ñime wutoo, sa tawhid xiir la ci loo xam ne yun saa sam du la ca wéttali, Cheikh Moussa du la ca wéttali ci kàddu wala jëf. Te yow tawhid bii nga yëg ñoo la ko njëkk a yëg te jottali la ko sax, téye ko téye bu rafet bu la may ngërëmal Yàlla. War ngaa xalaat boo dee nit ne li nga yëg ak ñoom lañ yëgoon bokkul. Li mu war a jur lenn képp la. Moo tax Cheikh Moussa ne Sëñ Tuubaa jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. La ko def mooy li leen di doxloo lenn la, yëg Yàlla ak pas-pas ci Yàlla bu wér. Doxin wi day nuroo, mënul wuti. Loolu nag bàyyi ko xel diiru dox lu am solo la. Kàttanu biir moo koy maye. Kàttanu biir dañ koy liggéeyee, ak loo ko mën a liggéeyee nag, jumtukaay bi ci gën a gaaw te gën a wér te gënal suñ borom, moom la bàyyi benn doon waxtaane, muy baatub laa ilaha illallah. Mooy lépp dox bi. Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne booy tàmbali moom ngay tàmbalee, waaye doo àgg ba weesu ko. Li annahu al gaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi sawil hidaaya. Kuy tàmbali baatub laa ilaaha illallaah ca nga tàmbalee. Boo demee ba yegg yi doone weesu naa ko, déedéet, da nga koy téye di ko gën a yëg, di ko gën di dund, tey sàmm sa bopp, ndax kiiraay dañoo bari. Sànq rek sëñ daam wax na loo xam ne tënk na lu bari. Nee na gaa yaa ngi jàll, nañ bàyyi ba ñu romb ñuy soog a génn. Kon buñ dajee ak ñoom jafe-jafe mën naa am.
Loolu misaal ko ci pays bi, ana yi nga xam ne boo dajeek ñoom jafe-jafe mën naa am, ndax jàmmaarloog ñoom wóorul. Boo jàllee it mën ngaa sonn lool. Kon kay buñ jaaree càmmoñ, yow jaara ndeyjoor rek, buñ nekkee ci suuf yéegal ci kaw. Loolu mooy ne ñàpp ci Yàlla ba jeex tàkk ci Yàlla, ba nga xam ne yeneen yii gaaraate yow taloo leen sax. Moom la ñuy misaalee al aluuna min al malaikati. Wax nañ ne malaaka yi bokkuñ ci malaaka yi jébbalu ci aadama yi sujjóot, malaaka yi bokkuñ ci de. Moo tax bi Iblis bañee, suñ borom dana ko xanaa dangaa yaakaar ne dangaa bokk ci ñee, mooy al aluuna, mooy ñi gën a kawe ci malaaka yi. Du ñëpp a sujjóot de, parce que am na ñoo xam ne xàmmeewuñu aadama, dañoo jeex tàkk ci géejug jaamu suñ borom subhanahu wa taala, jeex tàkk ci Yàlla, xàmmeewuñu aadama ba di ko sujjóotal. Waaye am na ñoo xam ne nag sujjóot nañ, te ku xool sa jëmm war nga koo gis, ku xool sa bopp di nga gis malaaka yi nga xam ne yilif nga leen, sañ ci ñoom, man ci ñoom, ñoo nanguloon aadama. Waaye am na ñoo xam ne aadama mënul ci ñoom ñaari salaamaaleykum, mënu leen a defloo, mënu leen a bàyyiloo, xanaa mu neex suñ borom. Xool ko sa jëmm ji rek, am na yu ciy xew yoo xam ne amoo ci benn sañ-sañ. Ni nga amee sañ-sañu yabal loxo, am sañ-sañ gëmm say bët, am sañ-sañ ne damay jéem a nangam ak nangam ci loo xam ne am nga ci sañ-sañ, am na loo xam ne amoo ci benn sañ-sañ, te yu baree baree bari. Nit lim man daanaka tuuti la, te bu gindeeku dëgg amee di nga xam ne daanaka nit ndekete mënul dara, Yàlla rek a man, laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Su ko defee dox boobu doxuk biir la bu mat a bàyyi xel lool ci njëlbeen gi, ci jamono biñ ne ak nga ñu tijj la, ak ci jamono bi nga xamee ne it yaa ngi dox ci biir Yàlla. Ay fànn la yu bokkul, ay doxin la yu bokkul. Li ëpp solo mooy tarbiya bu jaar yoon, mooy fondation bu dëgër. Mën nga cee teg étage yu bari te jafe-jafe du am. Waaye fondation bu woyofee, loo ci bëgg a teg rek sa kaw lay këpp, te bu këppoo sa kaw faat la. Kon fondation bi mel ni mu war a mel lu am solo la. Jegeel sëriñ bi, jege magu taalibe yi, jege barab bii. Amul ma dem te ñëw, ndax boo demee ci sëñ bi di nga fa dégg lu la yokk saa su nekk nag. Magu taalibe yi nga xam ne ñoo la jiitu ci daara ji, dund ci daara ji loo yëgut, te du wute de. Dañ ne mënuñ def les mêmes causes te du jur les mêmes conséquences, mënul nekk. Amul kenn ku fi ñëw sam fi lu bees wala yëg fi lu bees, déedéet. Lépp loo fi yëgal am na ku ko yëgoon, lu la dikkal am na ku mu dikkaloo. Waaye paa bi de temps yi nangam, soxna si de léegi nangam, nangam ak nangam. Boo ko waxee yéebaane ko tuuti, magum taalibe booy jege dana la wax ne la nangam ak nangam. Li tax mu mën laa wax ne nangam ak nangam da cee jaar, am keneen ku ca jaar, keneen ak keneen ku ca jaar. Loolu tax ñuy mën a dolli wante. Boo sibiroo ba wér, ku ñëw jàmbar la sibiru, di nga ne ko ah man de bi ma dalee fii laa jaar. Pays bi nag li ciy dikkal yépp di la gaar ciy jafe-jafe, ciy gént ak ciy tiit ak ciy ragal ak lu mën a demee sikki sàkk ak am na ñu ci jaar bu bëtt ko jàll dem yoon. Kon boo leen jegee danañ la woon yoon ne la nii ngay jaaree, nii ngay doxalee, suba di nga mën a mucc ci lii. Su ko defee nag kilifa yi ñuy jiitu loolu lañ ñu baaxee ci nu ñuy fexee ba sàmm suñ bopp diiru li ñuy dox, ndax liy yàq dafa bari, liy yàq dafa bari. Te nag ki bëgg a yàq xanaa ci ñi defaru la jëm, waaye du jëm ci ñi yàqu. Ñi yàqu moom day fexe sàmm leen bañ gën di yàqu rek, waaye ñi dëgmal yoonu mbaax, dëgmal yoonu yiw, dëgmal yoonu defaru bay defare, yàqkat ñii lay soxla. Loolu nag weesuwul képp koo xam ne yaa ngi ci biir jotaay bi, moo xam da ngay soog a jokkoo, da ngaa gindeekoo, yàgg nga ci pays beeg, du la bàyyi mukk ci àddina. Moo tax ñu ne booy soog a tàmbali doxal te wéy te bañ a gestu. Boo gindeekoo liñ la gindi sàmm ko, di ko gën di yëg muy gën di leer. Looy gën di yàgg ci pays bi sàmmal sa bopp te xam ne tarxiis mën naa bañ a wees. Moo tax saa su nekk ngay yeesalaat sa pas-pas, di yeesalaat sa jaayante ngir sa bëgg Yàlla di dolleeku, sa bëgg sëriñ bi di dolleeku, sa bëgg yoon wi, sa bëgg dox bi, lépp di dolleeku. Gis nga boo sàgganee yàqu ngay def léegi. Te li ci doy waar mooy da ngay yàqu te am xam-xam. Boroom xam-xam bu yàqu, bu ko Yàlla dimbaliwul mu xam ne yàqu na, day yaakaar ne yàquwul.
Ko bëgg a jiiñ ne ko da ngaa yàqu sax, moom lay wax ne yow yaa xamul luy defaru, yow yaa xamul luy defaru. Loo ko tegal ne ko lii ak lii mooy la Yàlla rek a fi ne, man newuma fi di, kon li may def ndax man la, loo ci man loolu mënu ci dara. Waaye Yàlla suñu borom léeg-léeg kum na ma sànk da lay gëlëmal ci sa xam-xam. Moo tax ma ne ni nga bëgg a dundee sa xam-xam dee ko leer léeg sa kilifa. Bu fekkoon noonoo gën kon ci ngay fekk kilifa bi. Moo tax laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci yoon saa salaam royukaay. Cheikh Moussa Cissé dégg ngeen sang bi nettali ñoo daan na wax ne su may jëf dee leen may roy, su may wax dee leen may déglu, parce que kàddoom ñàkk koo dégg mën na laa suruxal. Kàddu gi mu wax ne julli du jaam Yàlla, woor du jaam, nata asu aj maaka du jaam, bëri na ñu suruxal. Te moom mi ko wax ndax julliwul, ndax woorul, ndax asakawul, léegi bi mu koy def loolu lan la ci moom? Waaye nga bëgg a dégg kàddu gi rek jàpp ne kon aarif moom moomul loola. Bu fekkoon aarif moomu ko moo koy njëkk a bàyyi. Waaye nan la ko moomee, nan la koy jëfandikoo ba mu doon jaamu Yàlla? Ndax moom mi wax lii waxaat na ne boo xasee ba yëg Yàlla rakka boo sëpp jaamu Yàlla. Kon góor Yàlla daa am fu muy waxee. Dal na benn sànq ci biir wax ji, moo tax ma tooñ ko laaj ko loolu. Laa ilaaha illallaah boo xam ne sëriñ bokku ci, laa ilaaha illallaah boo xam ne yonent bokku ci, laa ilaaha illallaah boo xam ne wëllu yu bokku ci. Mel na ni laa ilaaha illallaah bii jot ci dana jafe de, parce que balaa nga cee jot wàllu moo la koy jottali, balaa nga cee jot yonent moo la koy jottali. Waaye bu la ko jottalee ba nga yëg ko raxut dara, di nga xam ne Yàlla kese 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 la. Waaye Yàlla kese kese kese, wàllu mi ngi ci biir, yonent mi ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Waaye dañuy waxee ci jàmm di waxee ci farxu. Jàmm mooy dàq lépp, samp Yàlla kese. Suba boo nee laa ilaha illallah lépp daanu. Moo tax sang bi daan nañu xibaar bu yàgg ne kiiraay yi tolloowul. Am na koo xam ne ay laa ilaha illallah yu baree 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 bari mooy tax mbooleem kiiraayam daanu ba mën a gindeeku ci Yàlla. Ca lañ daan waxee ka nga xam ne dane woon ba mu nekkee ci guddi ga, nekk ca lëndëm ga, damaa jàppoon ne maay jaamu Yàlla, maay tudd Yàlla. Waaye bi jant fenkee ci laa xam ne ndekete Yàllaa fi nekkoon di jaamu boppam, ndekete Yàllaa fi nekkoon di tudd boppam. Loolu dafa am diir boo xam ne ci ngay liggéeyee sa xam-xam, ci ngay liggéeyee laa ilaaha illallaah ba kiiraay yi daanu. Su ko defee yëg-yëg bi daal di tàbbi, kii diiru dundam dootul gis boppam. Maa man lii, maa def lii, maa àgg fii, te yëg na jant fenk na, mënul nekk. Kon dàq na lépp, sempi na lépp, samp Yàlla kese, tawhid daal di tàbbi. Tawhid nag bu tàbbee ànd ak baqaaw, dafa am ay doom yu mu war a jur. Njub ca la bokk, baax ca la bokk, yaru ca la bokk, tabe ca la bokk, dogu ca. Gis nga lépp luy lu baax ñu koy nawee doomu aadama, tawhid daf koy jural borom. Moo tax bu ñu nee diw borom tawhid la sax nga fëgg ko ca yooye gisoo ko, waaw da ngay daal di waaru. Garab gi mi ngi tudd nangam, garab gi mënta génnee meññant mi ñuy xaar, day mel ni garab gi amul njariñ. Tawhid bu doon garab, lépp lu ñuy nawee doomu aadama dafay judd ci tawhid. Moo tax da nga koy liggéeyee, liggéey sa xam-xam. Ki ko liggéeyee ki ko liggéeyewul bokkuñu. Boo ko liggéeyewul nag tawhid gi sax boo xasee mën na laa rëcc. Boo ko liggéeyewul mi ngi mel ni ñu jël la junni jox la rek, mën nga koo liggéey ba ci yaa génnee 2000, liggéey ko ba ci yaa génnee 100 000, liggéey ko ba ci yaa génnee million, te junni lañ la joxoon. Am na keneen ko xam bi ñu ko joxee junni moom daa investir perte. Boo ko laajee junni du la ko jox, yàq na ko bu yàgg. 200 sax mën na koo të, mën naa dem ba dërëm du ko yor. Te fekk ne niñ joxee kii junni noonu lañ ko joxe woon, waaye kii da koo liggéey ba teg fi lii ak lii ak lii, kii nag sànq ko moom. Gindeeku gi ñuy gindeeku ci Yàlla noonee la mel, dañ koy liggéeyee ci pas-pas, ci yitte, ci dogu, ci njàmbaar, ci jaayante sa digganteeg sëriñ bi, jaayante sa digganteeg daara ji, jaayante sa digganteeg mbokk te jaayante digganteeg ñëpp, wut Yàlla ci ku ne, wut Yàlla ci fu ne, wut Yàlla ci lu ne, te jëm Yàlla kese tax. Kii dafa nga ne dina noppalu, am nag moom de bokk la ki nga xam ne jàpp na ne dara waratu ko, gindeeku na ci Yàlla jeex na. Kii xam nga ne kii bu dee gindeeku na ci Yàlla jeex na, kii xamul luy gindeeku. Yoon Yàlla amul retraité, déedéet. Bu retraite amoon yaakaar naa ñi retraite dana bari de.
Waaye nangam wàcc na la, tudd Yàlla wàcc na la, doo ko dégg fenn. Jaamu Yàlla wàcc na la, doo ko dégg fenn. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, sa baatu yaqiin dañ koy firee dee, waaye du jaamu Yàlla ba mu wóor la ne mucc nga, déedéet. Wa fasaroo lafzal yaqiini bil yaqiini fi aaxiril xijri bilaa mawtin yaqiini. Sëñ Tuubaa nee na ñii dañoo waru, dañoo sànku. Ki yaakaar ne jaamu na Yàlla ba jeex na tàkk, bu jaamutoon dara dara jarul muy doole, moom fi mu war a àgg àgg na fa. Lii ci waru la bokk. Kon da ngay jaamu sa borom te sellal ko, wëlbati ko, sàmm sa bopp ba nga xam ne ya nga wéeroon démb, ya nga dëddu woon démb, ndax jëmul ak yow fenn fu Yàlla gërëm, du dekkiwaat mukk ci àdduna. Parce que mën naa dekkiwaat. Bakkan du dee, seytaane du dee, àdduna yi li fekk génnoo ko mën naa tuuru ci sa xol. Kon lu la war yow, sàmm sa bopp moo la war. Waaye bakkan bi loo ko tere ba mu bàyyi ko, loo ko tere ba mu dëddu ko, boo gaawul gaaw xitte ko ci loo xam ne mooy wuutu loola ci mbaax, ci yiw, ci sell, boo xefee mën na koo xëccaat indaale. Te am na yoo xam ne ay yu woyof la yu sa bakkan daan bëggee lool, nga xëy tarbiya ci Yàlla, sikkar ci Yàlla, jaamu Yàlla ba gindee ko ba woon ko ginnaaw. Mën ngay doxaat doxaat nag ba fataat yooyu yëpp. Su ko defee gannaaw nag sa bakkan da koo bëggaat tey te gindeeku nga, da nga koy yàllaal ne génnul Yàlla de. Fekk ne bakkan a wax jamono jooju, xam-xam waxut, leer waxut. Su fekkoon xam-xam wax, leer wax, loolu nga bëgg a yàllaal, yàllaal la de, Yàlla la di. Waaye am na lu ko gën a Yàllaa nag, te gën a méngoog sa xam-xam, gën a méngoog sa dox. Moo tax royukaay am solo, kilifa gi mat di bàyyi xel ci dundinam, ci pas-pasam, nga xam nag waxtu yi nga ko war a roy ak ni nga ko war a roy. Boo dee taalibe, gëstul ba muy doon taalibe, ni mu doon jaayante, ni mu doon doxee, xoolal jikkoom, xoolal yaram, xoolam tegginam, xoolal dundinam, nga leer la ko sa bos, xam ne sa xam-xam lii la la war a jural. Su ko defee kooku fu mu yendu xam nga ni sëñ baa fa yendu, kooku ku mu waxal sëñ bee wax ak moom. Moo tax ñu ne taalibe su matee taalibe daanaka maanaam seetu la ci sëriñam. Moo tax sëñ Masamba, sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko Masamba, nañ may xamee ci yéen te buñ may xamee ci man. Kilifa gum mën a doon te wooteel Yàlla, ñu xamee ko ci ay taalibeem moo ko gën a neex fuuf ñu xamee ko ci boppam, ndax tàggat na boppam, yar boppam ba nga xam ne ku jaxasoog moom naw sëriñam moom. Léegi nag lii wane liggéeyam ak jottali càllalaam ak jottali leer gi sëriñam defoon ci moom, mooy moom it ñu dem ba di ko xamee ci dongom. Loolu mooy moom liñ def yekkoon ci moom tuxu na ci moom dem ci keneen. Nga xam ne bu waxee mu leer nañ, bu jëflantee mu sell ba fa sell yëpp. Lii mooy suñu sas ñun ñëpp, fas yéene mel ni ñu war a mel ci Yàlla, mel ni ñu war a mel suñu diggante lépp luy lu baax. Ñoo koy faral di waxee ne aarif day tarbiya boppam, tàggat boppam ba nit ku Yàlla nattoo safaan, bu ko lebaloon safaan, moom safaan bu mu koy delloo du ko am. Sëñ Tuubaa mbaaxaan daf ko ruuxaleeg tubaab yi, ñu ñëw ca këram ngir saytu ba xam dafa yor ay armam déet, ndax dañ koo jiiñ ne sëriñ bi ci jihaad la jëm, xeex ak tubaab bi lay waaj. Buñ duggee ci kër gi wër ay arme ba sonn gisuñ dara, ñu war a dellu te daaneel nañ sàkket yi, tooñ bu baax a baax a baax, taalibe yi tàng jër, sëriñ bi ne bu kenn jóg. Biñ bëggee dellu seeni fas xiif mar, mbaaxaan dellu ci sëriñ bi ñaan ko ngir ñu wëgg seeni fas ñoom, te xoolal lim ko lebal. Sëñ Tuubaa jox ndigal taalibe ne leen na ngeen ko wëggal ay fasam, ñu wëgg fas yi bañ dem, taalibe yi dellu ci sëriñ bi, ndax ki la tooñ fayu dafay yomb lool bu soxlaa dara ci yow. Ki la tooñ gaañ la, dellu si waat am lu mu soxla ci yow, kooku ubbi na la bunt boo ko toroxale ngir fayu. Waaye Sëñ Tuubaa jàngalewul lool. Bi taalibe yi ñëwee ne ko sëñ bi ni nga defee de jaaxal nañu lool. Sëñ bi da leen ne su ma defoon leneen ci ngeen waroon a gën a jaaxle, ndax moom lim am la fi wone, lim am la fi wone, ñun lii lañ am, lii la ñuy wone. Loolu mooy tàggat sa bopp, yar sa bopp ci biir ak ci biti ba nga xam ne lépp luy buntu safaan nga saañ ko ci sa bopp. Te léeg-léeg nga fay faral di romb na xool saañ bi fu mu toll ba xam mi ngi buddeeku wala buddeekuwul, ndax am na koo xam ne su xëyee suba ba ngoon jot ci li muy liggéey mooy lu buddi saañ boobu. Te Yàlla ak ñu mooñaaleeg moom, kenn ku ne boo bëree suruq dina am ay xeeti xalaat yu lay dikkal yoo xam ne yaa ngi ñaan suñu borom Yàlla bu mu feeñ, waaye bu doon feeñ ni écran nit ñi di ko gis, kenn du xalaat ne diw ndekete mi ngi xalaat yu lay waar. Waaye li fekk mi ngi doon xalaat jafe-jafe amu ci. Waaye bés boo ko waxee wala nga jëfee ko, Ci lañ lay bindal bàkkaar sax, loolu la ñuy wax ci sharia. Nit ki lim wax ak lim jëf ci la bàkkaar di taq, waaye li nga xalaat bu doon doon bàkkaar dana doy waar. Te pourtant ci tasawuf dañ lay yar ba yaraale say xalaat, moom la ñuy woowee fikratun radiya, xeeti xalaat yi nga xam ne dalay alak. Te yooyu dafa mat a bàyyi xel. Nit dafay jubbanti ay xalaatam. Jubbanti say xalaat moo lay dimbali ba xalaat bi du wàcc ci kàddu bu fekkee lu ñu war a wax la, du wàcc ci jëf bu fekkee lu ñu war a jëf la. Am na loo xam ne léeg-léeg mu dikkal la ci xeeti xalaat, am na ku la ko digal ci biir. Masalan rek bu ñu waree dem ci tool yi, war a dem daayira, te yow nga jàppandal lool mën a dem. Am na lu wax demal, wax na la dëgg. Am lu la ne jaru ko, waaw, boo demee danañ ko bay. Ay xeeti ndigal la di, waaye koo ci war a déglu ak kan moo ci yow, kan moo ciy leer, ku ciy lëndëm. Te bu la neexee bu la naq, amul fooy àgg ci Yàlla te yii duñ wax ak yow. Defal rek wala bàyyil rek, mel ni fukki nit yu toog di waxtaan, ku ne bëgg laa jox ndigal loo war a jëfe. Foofu la xam-xam amee solo, parce que boo leen dégloo ba pare sa xam-xam mooy mën a segg kii li mu wax du ma ko def, kee la mu wax du ma ko def. Am na sax nu gën a rafet noo xam ne noonu laa koy defee. Su ko defee moo tax xel lu mat a bàyyi xel la ak am solo ci suñu dox bi. Sangi mos ñuy wax ne xam-xam bi du xel waaye xel a koy liggéey. Kon ku dof jeex na, ku dof jeex na, parce que da ngay jaawale yu bokk. Loolooy ndof ci pays. War a def la gën, xool la yées nga def ko, loolu mooy ndof. Xel dafa mat a jëfandikoo lool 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 ci xam-xam. Boo déggee Sëñ Tuubaa ne mina tawaquf an xawlin wa an amalin xataa yarawu sax bi shahadaat, loolu mooy balaa ñoo jëf wala ñuy wax sax dañ koy yër, càmbar ko, xool ko bu baax ba nga xam ne seytaane du ci am benn cër. Bu dee kàddu ñu soo koy wax, bu dee jëf ñu soo koy jëf, parce que dañuy bañ mu niil. Gisoo saxaaba bi tim yéeféer war koo rendi ci toolu xare, parce que da koy rey ngir lislaam, yéeféer bi tifli ko ci xar kanam, loolu metti ko lool, mu dem ba yëg ne kii bu ko reyee reyetu ko ngir Yàlla, waaye mer gu mer ci xar kanam bi mu tufli mooy tax mu faat ko. Te xoolal ki nga bëgg a rey kay mu tufli la, kooku rey ko daa war a yomb lool. Waaye kii jaayanteeg Yàlla dafa am lu muy bàyyi xel. Nettali naa ko ci Cheikh Moussa, sang bi sax moo ñu ko nettali, ku ko ñëw siyaare ko, ku ko daan dingat lool, te Cheikh Moussa tab ga ku ne dégg na ko, siyaare ko bay dem mu am ci xolam yéene jox ko 200 ndax tabe. Nee na fu mu làmbee ci poos bi génnee rek gis junni, mu làmb gis junni, la nee na saa junni daal ay junni rek a nekkoon ci poos bi. Cheikh Moussa yëkkati junni jox ko ko. Xanaa ku bëgg daraja koo war a jox 200 ba Yàlla nattoo la fekkoo fa 200, da nga naan naa ko jox junni rek, su ko defee li ma ko jox gën a dun ne pat nag, su ko defee bu demee ne ak a tabe. Waaye Cheikh Moussa ci maanaam dana ko joxuma la ko, Yàllaa la ko jox, ndax li doonoon yéeneem mooy 200, waaye Yàlla def fa 200 nag, ay junni képp la fa rangale. Waaye mu am maanu gu doy ni ne ko joxuma la ko, Yàllaa la ko jox. Yii nag xam nga kan moo koy def? Kii bàyyi xel boromam, li ñu naan muraqaba ci tasawuf. Muraqaba mooy fuuglu koo xam ne ni ñu koy misaalee mooy ñu ne kàmb gii mel ni ay pax nekk bi, ñu ne pax yi fiy feeñ yëpp ci biir miir bi am na pitax bu ci war a génn. Képp ku ko gis am ngërëmal Yàlla, ku gisul pitax bi ñàkk ngërëmal Yàlla. Gis nga bën bën yooyu ni ñu koy fuugloo, di ko xool di xool di xool pour que bu pitax bi génn nga gis ko, noonu la jaam di def diggante ak borom. Li muy wax ak nit ñi, li muy jëflante ak nit ñi, ni muy dund ak ay waajuram, ni muy dund ak ay mbokk taalibe, ni muy dund ak ñi mu seqal liggéey, ni muy dund ak mbooleem mbindeef yi, da ciy fuuglu boromam. Nan la ko gërëmee, nan la ko gërëmee, nan la ko gërëmee. Li muy musu kay mooy defee ko wala mu waxee ko nu wuuteeg ni Yàlla gërëmee. Su boobaa taal na xolam taal boo xam ne dara jaralu ko. Tusri waxoon ne bañ a mooy Yàlla dem sawara moo ko gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Wax ju kawe, parce que jamono bi ngay fuglu sa borom di méngoog moom ci kàddoog jëf, sa xol day féex saa su ne, sa xol day féex, kenn mënu laa yedd ba nga yedd, parce que dalaa leer na la nga def ak la nga wax da nga koo natt ci ni ko suñ borom gërëmee ba def ko. Dégg nga waykat bi mu naan maag sama doom ñu ànd, nee na xale bu yéegee mbaam mi moom mu dox, ñu ne xale bi daa réew, moom bu yéegee mbaam mi xale bi dox, ñu ne mag mi daa ñàkk xel. Buñ bokkee yéeg mbaam mi ñu ne ñi amuñu yërmande, buñ bokkee dox nag bañ kenn bañ a war ñu ne ñii dañoo dox. Ma ne xanaa dañuy yenu mbaam mi, nu ñuy def? Nu ñuy def? Kenn mënta mucc ci nit ñi, mais da ngay natt ba xalaat ne lii la ko sama borom gërëmee par rapport ak sama xam-xam ci moom, ma defee ko noonu. Kum neex xam ne li neex Yàlla la neex, kum naqari ma xam ne li naqari li la naqari moo neex Yàlla. Léegi man dinaa bàyyi neex Yàlla ñëw ci la neex yow, te ngay jaam ni man. Li ma def nga waroon a def mooy ñu bokk xool li neex suñ borom, ñu bokk def loola. Pas-pas bii nag dafa am solo ci kiy dox ci Yàlla lool, fuuglu sa borom di ko bàyyi xel ci lépp, gindeeku ci Yàlla bu la ko juralul booy waxam ne gindeeku gi des na.
Moo tax ay ngistal ak ay rëy ak ay iñaan ak yooyu nga xam ne day xatal doomu aadama, dara du la ko jaral, parce que day xajamal sa dund, da koy xajamal ba pare soril la Yàlla. Dégg nga benn wax na ko sànq suñ ko wax ci Masaalikul Jinaan, inna ziyaadata ulumil abdi bila ziyaadi hudan ka zuhdi ziyaadatul buhdi min allahil ali kama ata bihi xadisul mursali. Yun saa sam moo ko wax muy xadis, sëñ Tuubaa nett ko ci Masaalikul Jinaan. Sa xam-xam bu dolli koo te xam-xam biy dolleeku dolli waale wula njub ni ki dëddu àdduna, nee na liñ lay dolli sori Yàlla la. Xam-xam buy dolli borom sori Yàlla, war ngaa xam ne ak réer la. Xam-xam daf laa war a dolli leer, dolli la njub, dolli la sell, mooy meññant yi nga xam ne xam-xam mënu koo ñàkk jóg. Rawatina xam-xam bii ndey xam-xam yi muy xam-xamu tawhid. Ay meññentam lépp luy lu baax boo ko doon lim yu bari la. Nit mënul xam Yàlla, gindeeku ci Yàlla, soxor koy soxor. Ndax nit mën naa xam Yàlla, gindeeku ci Yàlla ba noppi rëy. Loolu mooy Yàlla rek a fi ne, waaye maa ngi fi nag ba am ku ma war a doon nag. Nit ndax mën naa gindeeku ci Yàlla, xam Yàlla ba noppi di ngisal? Ngisal mooy won sa jëf keneen ku dul Yàlla, te yaa ne Yàlla rek a fi ne, keneen koo war a won sa jëf kan lay doon? Gindeeku ci Yàlla wëlbatiku bëgg koo bokkaale, koo koy bokkaale kan? Kan moo fi war a nekkaat nga créé ko wëlbatiku war koo bokkaale ak suñu borom? Amut. Kon mu mel ni gindeeku dëgg-dëgg su amee, topp Yàlla képp ngay man, mënoo leneen, parce que moo ci war a topp. Te gis nga suñu borom dafa ñoo jàngal ci Alxuraan ne ña nga xam ne gis nga buñ déggee njariñ fa yattabi'una ahsanahu la wax, góor Yàlla yi pire nee na buñ déggee lu baax, maanaam xam nga duñu yem ci topp lu baax liñ dégg rek, mais lu gën a rafet liñ dégg la ñuy topp. Léegi nag nañ natt sang bi lim ñuy wax ci yiw, lim ñuy wax ci mbaax, ba pare di ci dépenser temps am, di ci dépenser énergie. Ñun nag ñu war a topp lu rafet lool, lu méngoog moom, wax dëgg Yàlla lim ñu lebal. Subaa nuñ war a mel sas la de, ndax kuy ronu keppaaru Cheikh Moussa Touré bu ëllëgee na la leer ne doo am lay sa diggante ak sa borom mukk ci boo koy jëlee looy lay, looy lay mën gisuma ko. Kon baax képp la war, defaru képp la war. Su ko defee jumtukaay yi la ciy dimbali lépp a ngi fi. Jegeel sëriñ bi, jege ñi nga xam ne seen doxin dëppoo naag ni sëriñ bi gërëmee. Su ko defee di diisoog ñoom, di waxtaan ak ñoom, di dolleeku saa su nekk, xam ne boo dolli ko sa bopp nga dolli, li lay jëriñ yaa koy góorgóorlu. Bàyyi benn wax na ko sànq, loolu kese la. Sëriñ bi lim lay woon ci sa bopp la la koy wone, boo ko xasee ba yëg ci sa bopp foo dem yóbbaale. Waaye Yàlla juñ la woon ci jàkka, boo génnee jàkka ji mu réer la. Yàlla juñ la woon ci kaamil bi, boo tegee kaamil bi mu réer la. Yàlla juñ la woon ci weeru koor, bu weeru koor jàllee mu réer la. Ñu bëri nag ci lii la ñuy dox, buñ génnee jàkka ji jeex na, buñ génnee weeru koor jeex na, buñ demul Màkka jeex na. Yàlla ji nag ju cëkk la te amut. Yàlla ji am yaag moom fépp la, yaag moom ci waxtu wu nekk la. Subaa jaamu Yàlla doo ko wutal place, doo ko wutal limite, saa su nekk yaag sa borom. Lu ci bëgg a rax lu ca bokkul nga seppi teg nële, ndax boo ko ci raxee Yàlla xam na, boo ko ci raxul Yàlla xam na. Ak a neex a jëflante bu dee gindee ko am. Moo tax yem gërëm mu yëpp da nga ci daal di raxasu. Lu jafe la nag, rawatina ci at yi ñu toll. Moo tax jëwriñ bi laaj sànq ne aaxiru zaman bi nan la ñuy def ba liñ yëg ñu sàmm ko ci, ak a jafe, ak a jafe. Tey la gën a jafe parce que liy yàqee dafa bari, dafa bari lool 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 lool. Kon nag pas-pas dëgg la laaj, laa ilaaha illallaah bu sar ci xol dëgg la laaj. Lu ko may rek mën ngaa baax tey, bu subaa nga mel ne mën ngaa ñëw ci daayira bi, daayira bi cuub la, waaye boo génnee di keneen taxu koo am solo. Ba léegi weesoo goo kay dem ci jàkka ja nuru jullit ñi, génn jàkka ji tàmbalee saaga ndey ak dugg yi kenn xamul, te sañu ko def ci jàkka ji. Kooku xërëm la yor bi. Jàkka ji boo ko fa defee Yàlla ji lay dégg moo lay dégg boo génnee, boo mel ni ku génn jàkka ji te génnoo jàkka ji sax. Léegi nag tasawuf day ñëw defal la jàkka ji sa jëmm ji, sa jëmm ji mooy jàkka ju mag ji. Jëmm ji bi mu teeroo diir bu gàtt, kay kilifa jàkka jee nga xam ne mooy jàkkee saayar mooy ñëw fekk ci la ci biir kër gi. Kay yaay imaam bu mag bi, la ñuy def ca jàkka ja muy nodd ak liqaam moom lay def ci yow. Te jamono bi ngay julli ba sujjóot, gis nga melokaanu jàkka pire ngoog, daa mel ni jàkka ji sax ci yow lañ sukkandiku ngir defar. Maa la wax loolu. Nit daraja ji ko Yàlla jox kéemtaan la, kenn xamul nu mu toll, waru koo foyee ci yu woyof. Man ay jamono daan naa xalaat ne gis nga xale bu ganee jamono, jaar-jaar yi muy jaar yëpp dafa bari. Jigéen ñi jàmbaar lañ de, li ñuy daj ci seeni doom yi pour ñu xaw a dëgër nii ba commencé di jëfandikoo seen xel.
Ku ci fooyee sa waajur li ngay def xamoo ko. Dañuy sonn di nàmpal, ngay tuur ndox seen kaw, di def lu ne seen kaw, ñu lay toppatoo di saytu di nangam ak nangam, ngay dem étape par étape, di jàng jàpp, di jàng toog, di jàng raam, di jàng dox, jékki-jékki di jàng wax, jékki-jékki di jàng di xalaat nag, di jëfandikoo sa xel, di dem ba ci yàgg nag di man, waaye yaa ngi jëm ci tële. Jamono bi nga demee bay man nag, nga xam ne am nga xel, am nga xalaat, war ngaa mën a dolli sa bopp xam-xam, war ngaa mën a nekk jaamu Yàlla bu sell. Lii boo ci sàgganee bay foo di caaxaanee jaar-jaar bi nga xam ne xool, am na ñoo xam ne dañ ciy faatu. Am na ku ëmb 9 weer, lim indi amul bakkan, dundul. Am ku bëre 2 weer, 3 weer dellu, kii ñeent nangama dellu, kii nangama nangama dellu. Yow Yàlla di la bàyyi, di la bàyyi ba sa xel ñor, nga xool jaar-jaar yooyu yëpp, wëlbati ko di ko sànq cim po rek, cim caaxaan, ci nangam nangam, cër yi nga di ko jëfandikoo noo xam ne ña ngi lay naan ku xarañ la ci wàllu nangam ak nangam, te du dara Yàlla. Lii du sànq sa dund. Jaar-jaar yi nga jaar ci coono yooyu yëpp, li mu war a jur mooy dund bu teey, dund bu sell boo xam ne waajur wala juróon sax du ko réccu. Léeg nga dégg waajur bu móoloo loolu doomam, waaw, doom jooju xam nga ne fi mu jaar baaxul, su ma yëgoon nangam ba nga juddoo laa lay rey, léeg nga dégg ko te du ko def, parce que am na cofeel goo xam ne Yàllaa leen koy branché, bu leen neexee bu leen naqee dañ koy bëgg, liñ ciy daja tax. Su ko defee doom jooju war naa sàmm boppam, sàmm jumtukaay yi ko suñ borom jox, wëlbatiku nag liggéeyal ko ci toolu Yàlla, ba nga xam ne jaar-jaar yooyu yëpp day nekk lu am am solo. Keppaar gu mel nii nag ku ko Yàlla may, wax dëgg Yàlla foo yemale sa bopp yaa fa yemale sa bopp. Waaye loo bëgg ci mbaax, loo bëgg ci defaru ci daraja laa ilaaha illallaah, ci barkeb sëriñ bi, war naa mën a nekk. Man jàpp naa ne luñ baax doyul, luñ defaru doyul, luñ sell doyul, luñ jaam Yàlla doyul, luñ jëflante suñ biir jëflante bu rafet doyul, parce que liñ yor a tax dalay def ña gën. Ña gën nag jikko la, ay kàddu yu sell la, jëflante bu dëppog lu Yàlla gërëm. Bu loolu amul mooy am na lu ci rax loo xam ne moo ko xajamal, te loolee ci rax mën koo xajamal saa su nekk dañ ko war di seppi, te diiru dox mën nay wàcc saa su ne. Moo tax benn aarif dafa misaal xolu jullit ni kiy seetu boo teg ci guddi rek, nee na soo bëggee saa boo xoolee seetu bi mu won la lu leer, nee na del bomb rek, del bomb rek. Boo bàyyee diir bu gàtt nee na lay wi da ci wàcc, parce que guddi ku ne xam ne lay day wàcc. Bu lay wàccee ci seetu bi nag dootul leer nam leeree woon. Nee na xolu jullit ci biir àddina nii la mel, saa su nekk del joos, saa su nekk del bomb, saa su nekk del leeral, saa su nekk del duy xam-xam, saa su nekk del duy lépp loo xam ne lu koy gën di sellal. Bés boo ko noppee def dana am lu ci rax loo xam ne dana xajamal lu bari. Boo xefee ku la xamoon démb sax bu la xamee tey dina leen kii du ko ma xamoon, fekk warta demee noonu. Da ngaa war a ñëw ak sa mbon, ñëw ak sa doye di téye baatub laa ilaaha illallaah mu sang la ba nga seet wicc, ba ku la xamoon démb ci tilim nga bu la gisee tey ne kii moom du ko ma xamoon. Moo tax mu ne maam Cheikh Fall ne ku gis Baay Fall la nga war a wax mooy ndeysaan, cëy rek ak ndeysaan, waaye war a wax ca mbay. Ca mbay mooy koo xam ne daa jóge ci fële ñëw fu yées. Cëy ndeysaan nag mooy ki yéem. Dégg nga daan wax ne di waare rek ku la gis waaro ko gën, di waare rek mu ne ku la gis waaro ko gën. Kon nag am nañ buntu ndollal, am nañ buntu yokkute ci saayir ak ci baatin, nañ ko téye te jëfandikoo. Buñ ko jëfandikoo wee rek duñ réccu dara suñ diiru dund, parce que lépp loo def ngir jëm Yàlla boo ko réccoo xamoo li nga def. Kon nag ci laay soññ sama bopp ak bépp mbokk taalibe ñu fas yéenee jeexal suñ dund ci lii, ndax boo ko jeexal ci lii jeexal ko ci li ko yées, amul ma dem te ñëw, te yàqalu la dara, dara du ko yàq. Booy jàng jàng, bu lekk jotee nga lekk, bu naan jotee nga naan, bu tëdd jotee nga tëdd, te amaale Yàlla kay. Démb dañ doon yaakaar ne ku sóobu yoon Yàlla dara mu am nangam ak nangam, loolu tasawuf bu xewi la, bokkul ak bii de. Bii yaag ca banque ba, yaag ca entreprise ba, yaag ca liggéey ba, yaag ca nangam ak nangam, waaye da nga koy def ngir jëm Yàlla. Loo ci fàggoo yi delloowaat Yàlla day gën a baax. Bokkul ak tasawuf gu metti goo nga xam yaakaar nañ ne moom waroo lekk lu waa waroo daa metti di. Waaye mën ngaa fexe ba méngoog jamono te sell dayob sell lu mën a nekk la. Kon nag maa ngi ciy ñaax sama bopp bu baax, ñu gën a góorgóorlu, ndongo tarbiya itam gën a jege barab yu mel nii, gën a jege sëriñ bi, gën a jege seeni magi daara. Dana tax pas-pas bi ñu jiitu am ba mën koo def ci ñun, ñu mën koo dund muy dox di dox, loolu di wéy ba faaw.
Sang bi kuy bàyyi xel loo man démb rek jotaayu naa ak moom, mais soññe na bu baax a baax a baax ci bis yi ñu fonk ko, soññee bu baax a baax ci jotaay yi ñu fonk ko. Xam-xam bii Cheikh Moussa teg ci loxoom, moom it mu teg ko ci suñuy loxo, ñu yëkkati ko ci ba ca kaw, ndax ñu ko soxla dafa bari. Xam yi dañoo bari, kenn xamul nuñ tool, ñoo ëpp ci kaw suuf moom, te ñooy tool bi. Kon kay sox rek daal di dóor balit mu tàkk, ku ñëw nga fexe ba li nga yëg nga wàll ko ko, loolu kese la. Kon liggéey bu rëy moo ñuy xaar, nañ ci bokk góorgóorlu ñun ñëpp, te moo gën a kawe ci mboolem liggéey, ndax liggéey la boo xam ne fa ngay noppalu jee mooy ci keppaaru ngërëmal Yàlla. Dëgg Yàlla dem yow ma xiyaam sa borom gërëm la, te mi ngi tàmbalee fii. Jaam jëlewul ci kaw suuf du ko gën a tedd. Wa fil axirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwanun. Suñ borom nee na yow man xiyaam mbugal mu tar moo fa am, ak njéggal ak ngërëm. Ñi soobu yoon wi nag mooy ñi nga xam ne yërmande taxu leen a jóg, njéggal taxu leen a jóg, mbugal taxu leen a jóg, ngërëmal Yàlla leen tax a jóg. Ñooñu duñ noppi, duñ noppal. Liñ bëgg nag mooy buñ wàccee rek làq seen ngërëmal borom. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani fa suxatana. Taalibe piir mooy koo xam ne li ko tax a jóg mooy ngërëmal borom. Bu waxee ngërëmal Yàlla tax, bu jëfee ngërëmal Yàlla tax. Léegi nag dafa am kàddu jëf yoo xam ne ñoo dëppoo ku ngërëmal Yàlla ñor. Waaye sama ngërëmal bàyyi ma tax a jóg, xool lu bàyyi gërëmul nga di ko wax, xool lu bàyyi gërëmul nga di ko jëf, foo jëlee ngërëm li? Donte yaa ngi koy wax Yàlla may ma, Yàlla may ma, te li ngay ñaan Yàlla, li ngay jëf, maanaam lim lay may bokkul ak li ngay ñaan ci sa kàddu. Déedéet. Alkalimu tayibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Kàddu yu rafet yi, jëf yu sell yi ñoo koy yéege. Dafa mel ni ngay ñaan Yàlla may ma lii, may ma lii. Gis nga li ngay ñaan Yàlla noonu, jëf mu dëppook moom mooy yëkkati ñaan gi ba mu yegg suñu borom, suñu borom nangul la. Waaye booy ñaan jàmm te doo wax jàmm, doo ko jëf, foo jëlee jàmm? Soo daan na wax ne di jëf lu baax tey xaar safaan, nee na kooku dafa ñaaw njort. Ñaaw njort mooy ngay jëf lu baax tey xaar safaan. Waaye kiy jëf safaan di xaar lu baax, Sëñ Tuubaa nee na kii mooy ki rafet njort. Waaye njort bee rafet lool, waaye li nga jëf moom ngay dajal. Kenn du jikkaani di góob ay pom, mënta nekk. Waaw, kon ñu dollee góorgóorlu bu baax, xam ne luñ baax doyul, luñ jub doyul, luñ dooni taalibe doyul, ndax kilifa gi ñu Yàlla may moo tax, kilifa gu mat kilifa. Waaw, lu ñuy nawee doomu aadama lu mën a doon ci yonent ak wali lu mën a doon, tey sëriñ bi ci la toog ba pare tàllal ñu buum bi nga xam ne mooy jëlee loolu ci moom tàbbal ko ci ñun. Sëriñ su matee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko, li kàddu Cheikh Moussa Touré. Waaye kenn kuy gàddu saw nit yóbbu ko ci sëriñ bi di xalaat sax mu fekk fa lenn lu muy xeebee sëñ bi, Yàlla musal nañu ci, musta am te du am, Yàlla dimbali na ko ci loolu. Léegi ñun nag ñu ko war a dimbale mooy doxee ak dundee noo xam ne kenn du xeebee sëriñ bi ci ñun, du doon kàddu, doon jëf, te ngànnaay bu ñuy dimbalee loolee am sëñ bi teg na ko suñuy loxo. Waaye nag buñ ko téye naan ngànnaay laa ngi nii rek, dañ koy jëfandikoo. Su ko defee mbooleem rab boo xam ne mi ngi ci ñun te yàq liggéey bi nga rey, lépp luy tax mu jëm kanam nga bàyyi mu jëm jëm kanam. Nit moom ñaar yooyu leer ak lëndëm rek moo ci wëndeel. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, xad aflaha man zakkaha, waaye nag waxat xaaba man dassaha. Ragal Yàlla kàccoor moom lañ feesee dell. Su ko defee ne looy gën di góorgóorloo ko liggéey, kàccoor gi gën di dee, di gën a saañu, di gën a dee, di gën a saañu. Looy sàggan nag kàccoor gi gën a dund, di gën a dem kanam, ragal Yàlla gi dee. Su ko defee bu ñu wootee làmb ja muy yomb la lool, bu ñu wootee pàkkar ñi ba mu yomb la lool, bu ñu wootee mooy Yàlla mu yomb la lool. Su ko defee boo commencé tarbiya nag kàccoor gay dee. Su ko defee yee nga daan wuy ji da nga koy jomb tey, te moo ne kenn ki nga li yaa doon dem fii, waaye tey fii moo la gën, parce que bakkan bi lañ tarbiya, lam bëggoon mu mujj ko bañ, bëgg leneen loo xam ne safaanu lee la. Moo tax nit ku ne ci tolluwaayam lay dox, waaye tolluwaay bi gën nag mooy bii nga xam ne dafa rax leeru laa ilaha illallah, mooy lépp. Ku ko Yàlla xañ, xañ na la la gën. Daay faral di wax ne bànneex foo ko fekk Yàllaa ko fa def, ndax dana jël bànneex def ko fu gën boppam ba pare woo ñin ci boppam, du ko def. Yàllaa dàq lépp. Cheikh Tidiane Sy daan wax ne Yàlla li fekk tàbbul sa xol kàmb gu rëy la fay bàyyi, loo ca def yaakaar ne dana seddu xol di nga xam ne doyul. Wuti million ba am million mu joxoñ la yeneeni million, nga wuti ko ba am ko mu joxoñaat la leneen rek, wuti kër ba am ko mu joxoñaat la leneen, beneen kër, beneen teen, kañ ngay doyale? Wuti soxna ba am ko nangam nga ne nangam ak nangam, du doy. Waaye bu Yàlla ñëwee luñ ñëwaatut baax na, waaye gannaaw Yàlla ñëw lu waaye am te du Yàlla amoo dara. Mu ne ku am Yàlla mu ne ñàkkatu dara.
Yàlla nañ Yàlla baaxe boppam, te bu ñu baaxee boppam it Yàlla nañ ko sàmmal, waaw, ba ñu faatuwaale ko. Du ñu gis suñ bopp, du ñu naw suñ bopp, du ñu xeeb kenn, ndare doon ay taalibe Cheikh Moussa Touré yoo xam ne saa bu ñu sëriñ bi gisee bu ñu gisul xolam mi ngi seddu ci ñun. Loolu doy na texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bokk baaxe ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.